Ay co sama gars yi, une seule date à retenir la tubaab ba wax. Ma ne ko bés sa bés, ku nekk ak bésam, borom bés bu mag bi dikk na. Ay co, ubbi leen noppi garmi tey dégg waxi garmi mi, déglu ma, ma dégtal leen kàddu yu wurus ak ngaram tàbbal ci yéen xol. Ma ne ko Mami Mbay ak Mohamed Ndaw ñii ñoo war a amal seen mariage. Ne leen ma kañ lay doon? Le 27 août lay doon. Bopp du metti, genn wàll gay sedd. Bés sa bés, ku nekk ak bés. Mami Ndaw ne ma bés bi maa ngi koy yëgal samay doomu baay, di ko yëgal samay doomu yaay, di ko yëgal samay ami d'enfance, di ko yëgal xarit, am di jàmm, mbokk ba ci dëkkandoo, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum. Mami Ndaw garmi garaat jongo may judduwaale xale bi abul judduta abul taar, yàlla na sa sëy bi. Ma ne ko Mouhamed Ndaw, taalibe seex bu mag bi, bakk rek dara maan alam loo kumba caam. Mouhamed Ndaw nee na yéen xarit yi waaj leen, dëkkandoo yi waaj leen, surtout waa Italie. Bés baa ngi noonu, la 27 août la. Bés bi nag ñu ngi koy yëgal waa Milan, di ko yëgal waa Italie gépp nag, bàyyiwuñu kenn, di ko yëgal waa Rome, di ko yëgal dëkk bépp di Italie. Kon bis du tuuti, borom lay tollool. Waa Italie nag yéen a xew. Ma ne ko Brescia waaj leen, bés bi seen bésa. Bés bi ñu ngi koy yëgal waa Dakar, di ko yëgal waa Tamba, di ko yëgal waa Thiès, di ko yëgal waa Touba. Bopp du metti, genn wàll gay sedd. Tiwaawoon waaj leen, ndax kat taalibe seex bu mag bi moo. Bés bi nag Mouhamed Ndaw mi ngi koy yëgal waa awlaadu Tijaaniya bu Bergabon. Bés bi seen bisa na daayire boobu na ñëpp wàcc te xam ne kat Mouhamed Ndaw moo xewle. Tijaan bu mag baa ngoo, ki nga xam ne saa yu wootee dëkk bi yëngu, kooku moo xewle. Kon nag Bergabon na ngeen wàcc, Italie gépp rek, bés baa ngi noonu. Je vous donne rendez-vous le 27 août. Lii ku ko tardé gisuma la mbaaw, déggal ma lii.